Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Màggal gii nag bisub cant la. Ku nuy màggal Cheikh Darou Assane Ndiaye, muy góor yàlla bi nga xam ne Serigne Touba da ko waxoon ne ko góor jiitewu la fa yàlla loo koy toppe, topp gi nga ma topp coobare suñu borom la. Moom sëñ Darou Assane Ndiaye it sëñ Touba dafa wax ne képp ku ko liggéeyal lu tolloog waxtu sa yaram araamal na safara. Waaye nag ñu ngi fii ci kër Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne dafa bokk ci askanu Njare, waajuram àndoon ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñu naa ko sëñ Ndiaye Jaara. Ñu ngi fii ci këram muy Cheikh Bara Ndiaye def gis fajkatu aajo bi. Cheikh Bara nag turandoom la dondu ci saayir ak ci baatin. Cheikh Mouhamadou Lamine min ko tuddee ku ne xam na ne fajkatu aajo la. Moom Cheikh Bara li ma mën a seede ci moom, xawma lu mu waxut, waaye lu mu wax moom mukki am. Réew mi nag ku ne gis na li fi Cheikh Bara def, ku ne gis na ko. Keroog bi nga xam ne yàlla dogal na ñu ngi nuyu président Diomaye, keroog bi nga xam ne yàlla dogal na ñu war a woote élection yi, ñu ne ko Sonko ginnaaw munoo bokk na la Diomaye demal. Kere Cheikh Bara ci boppam délégation la def Ndakaaru ne damay dem kër gi nga xam ne fa la Diomaye ganee jamono ca Njaga ñaaw. Kere bi ñu demee ñu dalal ñu foofu, bi ñu duggee ci salle bi ñu dalal ba noppi, Cheikh Bara bi ñu waree départ Touba dane déedéet, du ma génn mukk dëkk bi te dew ma fi nga xam ne kër gi nga xam ne fa la Diomaye, fa la ndeyam nekk, fa la baayam nekk. Kere ba mu duggee dafa dugg ci biir kër ga, dugg saafonteeg waajuru Diomaye, ñaanal ko, ñaanal yaayam, yëkkati xéewal gu bari jox waajuru Diomaye ne ko insha Allahu rabbi Diomaye dana am ndam. Ndam loolu nag yàlla sunu borom may na ko ci ndam. Man it bisu élection yi yàlla ma tiim, bisu élection yi ci fajar teel laa gént ñu ne ma réew mi day Amadou Ba moo naroon a gañe, waaye ñaan yi nga xam ne Cheikh Bara da ko woote Ndakaaru, rey ay nagam, ay gileemam, digle ay salaatu alal nabi, ay baatu laa ilaha illallah, façon turu yàlla bu nekk, wàcculu ay kaamil, loolu moo may Diomaye Faye ndam li. Kon diggante Cheikh Bara ak Diomaye maa ngi ñaan, ak diggante Cheikh Bara ak Sonko maa ngi ñaan yàlla bu ci cet mën a dugg. Sonko it fi li mu bëgg ci réew mi ak Diomaye yàlla nañ ko am ci darajaay borom Touba. Maa ngi siyaare sëñ Cheikh Thioro bu baax Mbakke, di siyaare sëñ Moustapha Diouf Lambaye. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen waa Sénégal 7, di leen ziar, di rafetlu seen yegsi fii ci Touba Darou Khoudoss ci quartier Darou Ndiaye, ci bis bi nga xamante ni moo di bis bu mag boo xam ne yoonu murid wépp xam nañ ko, mu di màggaluk Serigne Darou Assane Ndiaye mi nga xam ne taalibe Serigne Touba Cheikhouna Ahmadou Bamba Khadimu Rasul la woon. Mu nekkoon koo xamante ni itam mboolem yoonu murid ña jiitu woon ci Serigne Touba moom mii ci la bokkoon. Moom it ngeen di faral di dégg borom xam-xam bu mag ba ci yoonu murid Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu di wax ne Serigne Touba day daana wax naan li ko góor yàlla di jiitoo ca sunu borom, coobare sunu borom la lay doon, waaye du doon ak jaamu yàlla, ngir ak ragal gum ragoon yàlla, taxawoon ak boromam, daan jaamu yàlla ci waxtu wu nekk. Waaye nag noonu la nekkoon koo xamante ni dañ ko daan liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul la. Moom mii nag moom la ñuy fàttaliku moom Serigne Darou Assane Ndiaye ci bis bi nga xamante ni moo di altine yemook 20 fan ci weeru janvier, ñu di ko màggale fii ci kër jàmbaar ji nga xam ne nag amuñu kenn ku dul moom, muy sunu kilifa, di sunu sëriñ, di sunu njaatige ci fànn yëpp, muy Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne turam gën nañ koo xam ci borom def gis. Bu ko defee nag kon xëy na li ñu ciy sof rek mooy bis bi moom naka jekk xam nañ ne sëñ Bara da ko yàgg di màggal ci anam boo xamante ni dafay dëppoo ak ndigalul xalifa bi sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, moom mi nga xam ne tey moo nekk ci bopp njabootu sëriñ Darou Assane Ndiaye yëpp. Sëriñ bi yàgg koo màggal lool moom Cheikh Bara, waaye gis nañ ne at mu jot ni mu koy fonkee maanaam jéggi na dayoo, daanaka day def ba def lu kawe njortam, def lu man ba def sax loo xamante ni daanaka mënu ko, ndax mboolem lu ngeen gis fii tey ci ay gan yu fi ñëw, teraangay gan yi jiitu na ko fi, waaye lépp loo xamante ni gis ngeen ko fii ci këram itam La mu yóbbu ca kër xalifa ba, muy gan ñi nga xam ne dañuy ñëw di dalal xalifa bi ak mbooloo yi nga xam ne dañuy ñëw di dalal xalifa bi, yóbbu na fa loo xamante ni wax dëgg Yàlla xalifa ba xolam sedd na ca lool, njabootu xalifa bi seen xol sedd na ci lool, te moom mi itam ci biir njabootu xalifa boobu la bokk. Kon loolu itam moom naka jekk noonu la koy doxalee. Ren ji itam gis ngeen ko, màggal gi woote na ko bi nga xamante ni tàmbali nañ benn fanu 1er janvier ci la ko commencé woote yaatal ko, waaye moom naka jekk saa yu jógee ci màggal gi rek day dal di waajalaat goog déwén. Ba tax na ren ji moom yaatal nañ communication bi ci fànn yëpp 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 yoo xamante ni wax dëgg Yàlla tey da ngeen fi gis itam ay autorités yoo xamante ni ñoom ñëpp bis bi moo leen yëkkati. Loolu daal mooy li nga xamante ni moom lañ mën a waxandeekun. Ànd tanaa bu ñu demee ba ca kanam nag danañu gën a yaatal li nga xamante ni maanaam moo di ponki màggal gi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sunu jataayu tey jii nag ñi ngi teew ci màggaluk Serigne Darou Assane Ndiaye, waaye ñi ngi santaat Yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Heure bi daaw lañ fi teewoon ànd ak Cheikh Bara Ndiaye di ko màggal. Ren jii tamit ñu àndaat ak moom nekk ci këram tey jii di ko màggal. Noonu démb ba léegi noonu lañ ko defee comme ni ko Serigne Touba bëggee, kem ni ko Serigne Darou Assane Ndiaye bëggee, noonu rek la ñu màggale. Rey nañu nag yi, bernde nañu, jàng nañ alxuraanul karim, jàng nañ xasaayit, ànd ko nag ak ki nga xamante ne nii Cheikh Bara Ndiaye na ko Serigne Touba waxee woon daal ne taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Noonu rek lan ko màggale. Màggal nañ ko ci sunna, màggal nañ ko ci nu neex Serigne Darou Assane Ndiaye. Waaye nag ni ngi nuyu Cheikh Bara Ndiaye nuyin woo xamante ne nii dañ ko koy beral ak soxnaam soxna Kati Diop, ngir ñeme gi njaboot, ngir bëgg Serigne Darou Assane Ndiaye maamam, ngir bëgg gi lu baax, ngir xam na ne man ñaari bis yi ni ko Cheikh Bara fonke gisuma bis yu mu ko fonke, muy màggalu Serigne Darou Assane Ndiaye ak màggalu Touba. Saa yu ñëwee dina dagg itteem yépp ñëw Touba def fi ay fan ngir lan waajal màggal gi. Waaye nag Serigne Darou Assane Ndiaye moo toll noonu, ndax Serigne Touba moo ko waxoon na ci jasaaka rabbuka fii daari ni yaa xasanu. Ñu ngi jaajëfal Cheikh Bara Ndiaye bu baax, di ko ñaanal sama borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Waaye ñu ngi nuyu soxnaam soxna Kati Diop, yàlla na jàmm yàgg, ñu teewe ko ay déwén yu bari, barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Li ngay yokk ci saa yooyu barke Sëriñ May yaaram ñaanal leen bu baax baax a baax. Aw fan ak gudd teraangaam yokk.
Ñaar rek moo am. Sëñ Moussa Mbaye seen maam moom mooy am kaamil amul leneen ku dem Louga xam seen alhamdulilah rabbil alamin. Li may wax moom may la
Waaw.
Fajkatu aajo la. Réew mi ba mu taree ba tar nga ne kenn ñëw doon ne kenn yaa jël engagement bu mag dem kër ga dëkk bi mu gënee jamono, kër gi mu gënee jamono nga ñaanal ko fa Yàlla. Kër gi mu gënee jamono ca Jagañaaw ñoo fa ànd maag Cheikh Bara bii ak mbooloo bu bari. Mu ne am na ñaan yoo xam ne fi mu koy defee mooy fi mu gënee jamono. Yàlla ko falee nag keroog. Barke sëñ Bamba damaa fekkee du ma wax ak
Alimentaire.
Bi élection yi ñëwee fajar bi teel, bisu élection yi fajar bi la ma suñu borom xamal Amadou Ba moo doon gañe, waaye sëriñ Bara ko ñaan moo tax Diomaye Faye. Barke sëriñ Bamba man nag gisuma lu ma jël wax loo xam ne dëgg jaral ko àdduna jaral fajkatu aajo la moom lu mu wax rek wax loolu moom la Yàlla suñu borom nag da koo doon ci baayam sëriñ Njaay Jaara.
Waaw. Alaaji Bàcc. Eh Touré. Touré kaay nii.